Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, saxaabi bi ñuy wax Kaab ibn Malik radiyallahu anhu nettali nañu benn xadis bu neex ci boo koy imaginer ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayka ya xabibi ya rasulallah, ida surra stanaara wajhuhu xatta ka annahu qit'atu qamarin wa kunna nacrifu dalika minhu. Kaab dañu nettali ci yenn moment yi bu ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Mu ne yenent bi buñ ko bégloo woon, buñ ko waxoon lu ko neex wala mu gis lu ko neex, mu ne dafay kontaan, kanam gi leer ba mu mel ni weer, kanam gi dafay leer ba mel ni weer. Mu ne ñun daan nañ xàmmee loolu ci yenent bi, maanaam daan nañ xàmmee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bégee kanam gi ni muy leeree. Li tax ñu indi xadis bii nii mooy ñu bégee ci leeraayu kanamu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu julli ci moom julli goo xamante ni daf koy bégloo, Yàlla daf ko ciy bégloo ba tax mu dégager benn muuñ goo xamante ni dafay kontaan ci ñun. Ñoo ngi wax sallallahu alayka ya xabibi ya rasulallah salaatan yuniiru llahu biha wajhaka sharif. Yal na Yàlla julli ci moom julli goo xamante ni daf ciy leeralee kanamam, daf ciy bégalee xolam, daf ciy kontaanee ci ñun. Yàlla nañu fay nuyoo gi fekk moo ngi ànd ak dayoog mbégte ci ñun. Yàlla na ko Yàlla def bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nañuy baril di julli ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak teewlu ne moment biñ koy nuyu ak moment bi ñuy julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ngi ñuy delloo nuyoo te itam moo ngi julli ci ñun. Sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Ñoo ngi leen di wax ne aussi seen bés bi nga xamante ne moom mooy bésu alquran bi nga xam ne Ndaanaan Faydu moo koy organiser chaque année, muy concours alquran Ndaanaan day mokkal alquran. Ren war a nekk huitième édition, te daaw ngeen taxawoon ci taxaw bu jéggi dayoo, wax dëgg Yàlla. Ren jàpp nañ ko le 23 mars lay doon. Li tax ñu teel kaa wax fii nii nag mooy dañoo soxla 100 personnes yoo xamante ne ku nekk ci ñoom dafay engagé wu benn 10 000 francs pour wax ne moom moo ko engagé wu pour def ko ci programme bi. Nga xam ne dana nekk 1 million yoo xamante ni lu ci gën a bëri dana dem ci enveloppe bi xale yi di gagné, dana dem tamit ci xéewlu yi ñuy xéewlu foofu noonu. Képp ku am lu ko ëpp, ñoo ngi lay wax bienvenue. Ku am lu ko gën a tuuti itam, ñoo ngi lay wax bienvenue. Képp koo xam ne bëgg nga am information ci bés bi nan lay demee ak yan point ñooy point essentiel yoo xam ne mën nga cee engagé wu, mën nga ñoo contacter ci 77 172 45 47, s'il vous plaît par WhatsApp, parce que ñun dañuy jàngale, moo tax dañuy am problème pour jël appel. Numéro boobu noonu, képp ku ñu ci envoyé message WhatsApp dinañ ko jot incha Allah.